Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana Sëriñ Tuubaa jëmm la yoo xam ne jox na ko léppam, topp ko di ko liggéeyal ci waxam ak i jëfam. Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy sunu bunt ci moom nag, bokk ci ñi samp barab bii, jublu woon ci jëmmal yoonu murit. Ginnaaw bi mu jógee Ndande ñëw fii, loolu mooy li waral ñu fiy daje. Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi ko fi nekk rek mu yàgg fi te wér, ñu fi teew teewal ko fi. Sëriñ Saliou Fass mi teewal ko fi jëmmal ko, ak doomam yi fi teew. Sëriñ Fallou Fall mi jiite délégation bi mu sëriñ Mbacke Fall. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, leen siyaare. Barab bi moom Seex Ibra ne woon fépp fu am murit jébbaloo dama faa bëgg a wut kër Sëriñ Tuubaa, bu ñu ko génnee ma fat. Muy titre foncier yu bari yi nga seen wut ko ci réew mi, muy Ndande, muy Ngumba Ngéewul gi nga xam ne ci la jógee ñëw Ndande ba ni mu ñëwee kees gi. Loolu moo sabab barab bi. Ginnaaw bi mu génnee àddina nag, Cheikh Moustapha Fall mi ko fi wutu woon moo indiwaat gàmmu gi kees. Ginnaaw bi toxal
Ginnaaw Cheikh Ibra lañ ko indi fii.
Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall ko fi indi, ànd koog rakk yi. Loolu mi ngi am loolu ginnaaw loolu mooy li ci wér. Ànd koog rakkam yi mu bokkaloon Cheikh Ibra, sëñ Modou Mbène mi nga xam ne tey mooy waajur sëñ Amdi mi di xalifa bi. Kii di xalifa bi tey ñu tudd ko sëñ Modou Moustapha Fall, moom mooy turandoom moo indi woon gàmmu gi kees, moom mi jiite yoon wi tey. Kon loolu loo xam ne lu ñu sànk ci yoon la saxal ko. Kon ñu ñaan sunu borom mu def ci jàmm ak xewal. Barabu Cheikh Ibra daal, Madina, kër Cheikh ak Kawsar yëpp ñenn nit ñi la.
Mais lan mooy waral taamu bi ñu taamu indi ko Thiès fii gàmmu gi Baye Fall?
Kees day barabu Cheikh Ibra boo xam ne da koo tànn. Dana woon daa bokk ci buntu asamaan yi. Sëñ bee ko waaye daa bokk ci barab bu mu bëgg. Rëddi Fall meri tudd ko guy texe. Taalibe yi mu fonk mu denc leen fi. Di pekkam, pekk mooy fi nit denc ay bagaasam. Mais ci ay pekkam yi la bokk, ci dencukaayam yi la bokk. Boo taalibe bi wax sëñ Bay loolu ni ko tibb suuf mu tibb, mu ne ko fii daa jënoog bunti asamaan yi. Daa jënoog bunti asamaan yi. Loolu mooy la waral barab bi. Fee di kër Seex nag toolu mbaaxaan la woon, moo ko joxoon sëñ Mourou Moustapha Fall. Ginnaaw bi Seex Ibra ne la mu sanc ko. Sëñ Mor Talla ñëwee nag moo dekkalaat dëkk bi, lotissé ko ni nga seen dëkk bi mel. Moom mi ñaareelu xalifa Seex Ibra moo lotissé dëkk bi. Mooy ni Madina mel ni sëñ Fallu Mbàkke nag moo ne ko tudde ko Madina. Sëñ Abdou Sakkour mi doon mujjoon ci doom yi moo miire kër gi nii nga seen mu mel ni. Loolu mooy li waral bis ñëpp àndandoo di ko def rek, ni ko Sëñ Tuubaa doon defee ci njaareem ba Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ko doon def, di jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko yar, moo àndaat ko samp ko ba taxawal ko ci bés bi. Sëñ daam yi moo yor kàddu gi nag, dañ koy tàmbali rek, ñu ñaan sunu borom def lépp muy xewal bis bi ni ko Sëñ Tuubaa santaane, ñu taxaw ci màggal ko ci suuna, ci togg ak joxe, màggal ko ci suuna ak roy yenant bi ak jëf ju baax ak fexe roy melakaan yi nga xam ne yuñ taamu la. Loolu mooy liñ ci taamu ci bis bi jëmm ci.
Nan la nit war a dundee bisu gàmm?
Mooy màggal ko ci suuna, ci gën a dolli jaamu yàlla ak gën a jëm ci tudd yàlla ak di julli ci yenant bi. Ndax boo jullee ci yenant bi su àjjuma, yenant bi day jóg ci bàmmeelam julliwaat ci yow. Bu dul bisu àjjuma nag intermédiaire lay doon, bu dee àjjuma nag day jógaat fi mu tëdd ci xabru bi julliwaat ci yow. Kon loolu mooy sàkku julli ci yenant bi day faray bàkkaar, di dolli wërsëg, suturaal, di waral boo léegi yenant bi moo lay rambul boppam. Sëñ Tuubaa ne salaat ma salaatuna ala nabi yajibu safahatan nabi xaadan. Nee na julli ci yenant bi day waral boo léegi yenant bi mooy ram boo léegi, di fari bàkkaar, di suturaal ayib, di dolli wërsëg.
Mu mel ni damaa dégg fii ñu ne sa maam Cheikh Ibra góor yàlla yu bëri fii la leen takk.
Waaw, ñu bëree bëri. Sëñ Moussa Fall Guy Kuli fii la ko fekk, sëñ Mor Dieng fii la ko fekk, sëñ Mor Ndiaye Kayre fii la ko fekk. Ñu bëree bëri fii lañ fekk Seex Ibra. Sëñ Bay Lo góor yàlla am gi fii la ko fekkoon. Ñi maan loon ñenn ñi fii la leen tabbe. Muy bërëb bu kawe kawe. Jërëjëf.
Kon ñu bàyyi la.
Waaw, baax na. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf. Dolliwaat góorgóorlu ci jaamu yàlla, réew mi ñëpp àndaat rek, rafetalaat xol yi te rafetalaat jikko yi ci yéenante jàmm. Bu amee rek lépp daal di defaru, gën a dolliwaat ak nite it, ndax moom ci la àddina di defaroo. Jërëjëf, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana Sëriñ Tuubaa jëmm la yoo xam ne jox na ko léppam, topp ko di ko liggéeyal ci waxam ak i jëfam. Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy sunu bunt ci moom nag, bokk ci ñi samp barab bii, jublu woon ci jëmmal yoonu murit. Ginnaaw bi mu jógee Ndande ñëw fii, loolu mooy li waral ñu fiy daje. Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi ko fi nekk rek mu yàgg fi te wér, ñu fi teew teewal ko fi. Sëriñ Saliou Fass mi teewal ko fi jëmmal ko, ak doomam yi fi teew. Sëriñ Fallou Fall mi jiite délégation bi mu sëriñ Mbacke Fall. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, leen siyaare. Barab bi moom Seex Ibra ne woon fépp fu am murit jébbaloo dama faa bëgg a wut kër Serigne Touba, bu ñu ko génnee ma fat. Mooy titre foncier yu bari yi nga seen wut ko ci réew mi. Muy Ndànd, muy Ngumba Ngéewul gi nga xam ne ci la jógee ñëw Ndànd ba ni mu ñëwee Kees gi. Loolu moo sabab barab bi. Ginnaaw bi mu génnee àddina nag, Cheikh Moustapha Fall mi ko fi wutu woon moo indiwaat gàmmu gi Kees. Ginnaaw bi toxoon.
Ginnaaw Cheikh Ibra lañ ko indi fii.
Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall ko fi indi, ànd koog rakk yi. Loolu mi ngi am loolu ginnaaw loolu. Loolu mooy li ci wér. Ànd koog rakkam yi mu bokkaloon Cheikh Ibra, sëñ Modou Mbène mi nga xam ne tey mooy waajur sëñ Amdi mi di xalifa bi. Kii di xalifa bi tey ñu tudd ko sëñ Modou Moustapha Fall, moom mooy turandoom. Turandoom moo indi woon gàmmu gi Kees. Moom mi jiite yoon yi tey. Kon loolu loo xam ne lu ñu sànk ci yoon la saxal ko. Kon ñu ñaan sunu borom mu def ci jàmm ak xewal. Barabu Cheikh Ibra daal, Madina, kër Cheikh ak Kawsar yëpp ñenn nit ñi la.
Mais lan mooy waral taamu bi ñu taamu indi ko Thiès fii, gàmmu gi Baye Fall yëpp?
Kees day barabu Cheikh Ibra boo xam ne da koo tànn. Dana woon daa bokk ci buntu asamaan yi. Sëñ bee ko waaye daa bokk ci barab bu mu bëgg. Rëddi Fall meri tudd ko guy texe. Taalibe ñu fonk mu denc leen fi. Di pekkam, pekk mooy fi nit denc ay bagaasam. Mais ci ay pekkam yi la bokk, ci dencukaayam yi la bokk. Boolu taalibe bi wax sëñ Bay Lo ni ko tibb suuf mu tibb, mu ne ko fii daa janoog bunti asamaan yi. Daa janoog bunti asamaan yi. Loolu mooy la waral barab bi. Fee di kër Seex nag toolu mbaaxaan la woon, moo ko joxoon sëñ Mourou Moustapha Fall. Ginnaaw bi Seex Ibra nelawee mu sanc ko. Sëñ Mor Talla ñëwee nag moo dekkalaat dëkk bi, lotissé ko ni nga seen dëkk bi mel. Moom mi ñaareelu xalifa Seex Ibra moo lotissé dëkk bi. Mooy ni Madina mel. Sëñ Fallu Mbàkke nag moo ne ko tudde ko Madina. Sëñ Abdou Sakkour mi doon mujjoon ci doom yi moo miire kër gi nii nga seen mu mel ni. Loolu mooy li waral bis. Ñëpp àndandoo di ko def rek. Ni ko Sëñ Tuubaa doon defee ci njaareem. Ba Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ko doon def. Di jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko yar. Moo àndaat ko samp ko ba taxawal ko ci bis bi. Sëñ daam yi moo yor kàddu gi nag. Dañ koy tàmbali rek. Di ñaan sunu borom def lépp muy xewal. Bis bi ni ko Sëñ Tuubaa santaane, ñu taxaw ci màggal ko ci suuna, ci togg ak joxe. Màggal ko ci suuna ak roy yenant bi. Ak jëf ju baax. Ak fexe roy melokaan yi nga xam ne yuñ taamu la. Loolu mooy liñ ci taamu ci bis bi jëmm ci.
Nan la nit war a dundee bisub gàmm?
Mooy màggal ko ci suuna, ci gën a dolli jaamu Yàlla, ak gën a jëm ci tudd Yàlla, ak di julli ci yenant bi. Ndax boo jullee ci yenant bi su àjjuma, yenant bi day jóg ci bàmmeelam julliwaat ci yow. Bu dul bisu àjjuma nag intermédiaire lay doon. Bu dee àjjuma nag day jógaat fi mu tëdd ci xabru bi julliwaat ci yow. Kon loolu mooy sàkku. Julli ci yenant bi day faray bàkkaar, di dolli wërsëg, suturaal, di waral boo léegi yenant bi moo lay rambul boppam. Sëñ Tuubaa ne salaat ma salaatuna ala nabi yajibu safahata nabi xaadam. Nee na julli ci yenant bi day waral boo léegi yenant bi mooy ram boo léegi. Di fari bàkkaar, di suturaal ayib, di dolli wërsëg.
Mu mel ni damaa dégg fii ñu ni sa maam Cheikh Ibra, góor Yàlla yu bëri fii lañ leen takk.
Waaw, ñu bëree bëri. Sëñ Moussa Fall Guy Kuli fii la ko fekk. Sëñ Mor Dieng fii la ko fekk. Sëñ Mor Ndiaye Kayre fii la ko fekk. Ñu bëree bëri fii lañ fekk Seex Ibra. Sëñ Bay Lo góor Yàlla am gi fii la ko fekkoon. Ñi maan loon ñenn ñi fii la leen tabbe. Kon muy bërëb bu kawe kawe. Jërëjëf.
Waaw Fall, kon ñu bàyyi la rek.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, waaw, baax na, jërëjëf. Dolliwaat góorgóorlu ci jaamu Yàlla, réew mi ñëpp àndaat rek, rafetalaat xol yi, te rafetalaat jikko yi. Ci yéenante jàmm, bu amee rek lépp daal di defaru, gën a dolliwaat ak nite it. Ndax moom ci la àddina di defaroo. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la, wala manqué man yu, wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.